Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ginnaaw kàddu yu nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi. Ni ñu leen ko baaxoo defal bis bu ne ci waxtu wi. Ki leen koy defal di seen mbokk Abdou Lahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokk yi, tey la talaata, tombeeg 21 ci weeru tabaski ci atum 1441 ci gàddaayug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru tubaab, muy mois de août atum 2020. Mbokk yi, 21 nag ci weeru tabaski daa bokk ci bis yi fatt, kon bis bu fatt la. Lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fatt dees na ko ci wattandiku ci 21 yi, muy lu ci mel ni tàmbali ci dara mbaa àggale ci dara, moo xam fas ci ab sëy la mbaa àggale ko ci, mbaa sañ ci, mbaa lu ko nuru. Kon bis bi tey dafa xaw a fàtt mbokk yi, muy 21. Ku ci mën a wattandiku yu bare bari ba jant bi so mbaa ba suba mooy li gën. Tere gi nag ñu fàttali mbokk yi ne du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Terek wattandiku la. Waxuñu ñi sanc ji dafa araam, mbaa takk ci sa ab sëy dafa araam, mbaa àggale ko ci daa araam, waaye ku ko mën a wattandiku moom lañ wax moo gën. Waaw, ndax mag ñi dañuy wax ni néeg bis bu rafet jar na néeg ba déwén. Loolu rek moo tax incha allah, waaye nag du lu araam, waaye terek wattandiku la. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci yóbbalu bis bi. Yóbbal bi mbokk yi, liñ ci waxtaane mooy liy musal nit ki ci ab liggéey, mooy li nga xam ne day toj ab liggéey. Waxaan nañ ko fi, waaye ñu indiwaat beneen bu bokkut ak boobu. Ba tey itam lii dana dox ci, dana musle ci cat. Waaw, dana musle ci gimiñ daal, ak liggéey, ak bët. Waaw, muy bëti nit ñi wala wax jeeg làmmiñ yeeg liggéey ak yooyu yëpp daal, incha allahu rabbi dana ci musle. Loolu mbokk yi mooy da ngay bind sóoratu fàllaxi 50 yoon, sóoratu naasi 50 yoon, wut 100 dégg sump ak 100 doji teen bu të. Teen bu të mooy teen boo xam ne dañoo gas gas gas, mënuñu amum ndox, ñu bàyyi fa pax ma noonu. Boo fa demee nag nga wut fa 100 doj, boole ko ak 100 dégg sump, bind fàllaxi 50 yoon, naasi 50 yoon, nga sangoo ko 7 fan. Incha allahu rabbi, ci kàttun Yàlla suñu borom dana la musal ci ab liggéey, njibar gu neen ci sa yaram dana toj, làmmiñ ak cat ak yooyu yëpp daal, incha allah ci kàttun Yàlla dana la ci musal. Kon mbokk yi, loolu mooy yóbbalu tay bi. Ñu taxaw foofu ba beneen, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.